Mbàkke Mor Anta Sali daal ne soxna Anta Ndiaye: "Dellool ma bunt bi te toog déglu ma ba ma woo la." Soxna Anta Ndiaye delloo bunt bi, ñëw toog ci buntu néeg bi di déglu kàddug sëñ Mbàkke Mor Anta Sali mu woo ko. Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali na: "Sëriñ Tuubaa, nangu naa dogalub Yàlla ci yow, maay sa baay, waaye yaay sama kilifa. Li Yàlla def ci yow, mosumaa gis kum ko def ci moom. Ma xam ne nag maa ngi bëgg a toxoo àdduna jëm ëllëg yowmal xiyaam, te ragal naa fa lool ndax xaw ma fa dara, te Yàlla ab buur la boo xam ne ku maandu la te bari sañ-sañ. Ma bëgg laa dénk sama jëmmi bopp ji."
Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez Laabiré TV.
Xam naa bu fekkee ne dañuy ñëw ci mujjug sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, jëmmi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ci boppam moo mat a xam. Ndax sëriñ bi, li ko Yàlla fàggul ci mu gëne ko nit ñi dafa bari. Jamono nag dafa naqare waxe. Boo nee sëñ Touba gën, keneen jóg na la diw a gën. Waaye man du ma wax sëñ Touba gën, gën nga fa Yàlla. Damay wax sëñ Touba man, ndax man moom saayir la, koo duma moo xam ne yaa ko man. Gën moom koo wax mu ne demuñu fa Yàlla. Waaye bu ngeen nee sëñ Touba man, bu ne lu mu mane nga ne ko andil sa mbër, bu ko dumaa rek moo xam ne sëñ Touba ko man. Man damay wax ne sëñ Touba man ci àdduna nag. Baatu sëñ Touba man nag, képp koo xam ne tuuse na la, andil ma sa mbër, na ma sama mbër mi nii laa ko sampe, ma wax ne ko sëñ Touba duma. Muy lu leer nañ. Xam nga maam Maharam mooy maami lislaam ci Sénégal. Maam Maharam Mohammed doomi Aram Ñang, moom la olof di wax naan ma aram. Moom 12 doom la am, juróom-ñett pour la am jigéen. 12 doom yooyu am ci atam Balla Aïssa. Ma Balla Aïssa yaayam am na lu mat 11 doom yépp dañu faatu, ay doom lañ. Waaye moom moo war a doon maami sëñ Tuba. Bi Balla Aïssa juddoo moo ci mucc, mel nu moo ci mucc. Balla Aïssa moo jur sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, mooy caatu maam Maharam. Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali amoon na mag, maam Abdul Xaadir la tudd, ay pëla ko rey. Ni ñu reyee Balla Aïssa baayam. Ndax maam Balla Aïssa, bi ñu reyee maam Abdul Xaadir, dafa génn Mbàkke ne du gis bàmmeelu maam Abdul Xaadir, dem sanc fu ñuy wax ngay si ñi, mi ngi ci yoonu Xelkom. Foofu mu sanc nag, xur wi mu daan yendu, tobarte yi mu daan yor, nga xam ne ab saak lay doon defi ay bagaasam, nga xam ne mënees nañ koo jàppe tey jii wali saak diplomate wala yu demee noonu. Pël yi dañ koo gis, defe ne xaalis a ci nekk, ñu fekk ko foofu, rey ko, jël mbuus ga daw ak moom. Ker giñ ko reyee ci yoor yoor bi, ker gi déplacé wut ba tàkkusaan. Ker gi tiim sëñ Mbàkke Mor Anta, Maam Balla Aïssa déplacé wut. Te ku ne xam ne ne kerug suba da daan tuxu dem ca waxtu ca kerug ngoon ga, waaye ker gi ni mu tiimee Maam Balla Aïssa déplacé wut ba nit ñi fekk ko foofa. Fa lañ ko denc, foofee ñu ko reyee fa lañ ko denc. Kooku mu jur sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali di boroom xam-xam bu mag boo xamante ne bii boole koog ragal Yàlla, wuutu baayam, samp daara joo xam ne nag mbooleem xeeti xam-xam yi nit ñi bëgg daje na ci daara yi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Mbooleem xeeti xam-xam yi rek, moo xam muy fiq, moo xam muy tasawuf, moo xam muy luxa, xeeti xam-xam yépp dafa daje ci daara yi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, mu di ko jàngale. Taxoon nag àdduna bépp daw jëm si ci daaraam. Ci gàttal, mu am doom ju ñuy wax Ahmadou Bamba Sall, ñu gën koo miin ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Moom dafa taqoo woon ak moom, bari xam-xam, sàmm, mën a jàngale, leer aw jàngaleen. Tax ñi ñëw ci daara ji duutuñu soxla sëñ Mbàkke Mor Anta Sali di leen jàngal, dañuy bëgg sëñ Tuubaa di leen jàngal. Waaye ci ngoneek Sëriñ Tuubaa, ci ngoneek Sëriñ Tuubaa lam ma ne kudut Moustapha mi nga xam ne mooy sëriñam, sëñ Tuubaa la man ci ak ngoneem. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañuy nettali ci ak ngoneem, mu nekk nit ku wóor, ku maandu, nit ku jub, nit ku ragal Yàlla, nit ku nangam ak nangam. Yooyu da nga koy indi ci Sëriñ Tuubaa ci ak njalbeenam. Sëriñ Tuubaa wax nañ, nettali nañ nettali leer ci ne ci ak njalbeenam, nga xam ne dalagut jàng, Yàlla toggugu ko benn jëf. La soxna Jaara doon wax ak maam naan ko naka xam bokk na ci cëri nit yàlla yi kat dañ daan fanaanee taxaw guddi. Sëñ Tuubaa loolee ba mu tàbbee ci ab noppam te dalagut jàng, su guddi jotee day dem fa ab darem lal ko fa sëñ Mbàkke Mor Anta Sali di lal ab darem di fa taxaw ba bët set wicc mu ñëw toogaat. Ci xale bu toll ci at yoo xam ne da amagoo juróom-ñaari. Loolu nit histoire du nettali xale bu toll noonu ci di teel a fàggu borom bi subhaanahu wa taala ci lu mel noonu. Loolu nag nga xam ne ci la sëñ Tuubaa màgg yaru ci kanam baayam ba baayam yor nag sëriñ daara di jàngale ci ak mujjam ginnaaw bu mu jógee Poroxaan ba ñëw Njaañ, ba jógee Njaañ Pataar ñëw Mbàkke Kajoor ba sanc Mbàkke Kajoor nekk fi nag. Fi la yàlla dogale nag mu toll ci ak mujjam moom sëñ Mbàkke Mor Anta Sali di mag. Di yónni sëriñ Tuubaa muy dem tey ba Dakar di seeti Mandumbe Maar. Lu yéeme xew foofu. Tafsir Mandumbe Maar moo jur Bamba Faaxuja. Bamba Faaxuja moo meññi soxna Xari Mbar ak soxna Xari Daaru moo meññi soxna May, moo meññi soxna Baali, soxna Xari Mbar moo meññi sëñ Abdou Samad. Waaye xetuk bakkanuk Seex Ibra Fall goo xam ne neex na neexin goo xam ne fu ko sëñ Tuubaa masa romb xet ga di ko xeeñ. Dafa yéeme ci daaray tey ba Dakar jooju. Te day ñëw tey ba Dakar di wut sëñ Bamba. Te am Bamba faa xujja nekk fa, mu defe ne mooy Bamba mi muy seet. Nee na bu ma nekkee ci daara ji xetuk sëñ Tuubaa damay xeeñ, te bu mu génnee duutuma gis sëñ Tuubaa. Mu xam ne kii kat du sëñ Tuubaa waaye xetuk sëñ Tuubaa ngi ko ciy xeeñ. Cheikh Ibra loolu bi soxna May feeñee jamono ci jaarim ci 1925 la Cheikh Ibra ñëw, ñu ne ko kër gi daa am gan, sëñ Tuubaa am na fi gan gu tudd Maymuna. Mu ne hee, gan gi yàgg na maa xeeñ ba may nekk ci kër maamam di wër sëñ Bamba te gisaguma ko, la ma xetam di xeeñ te booba yaayam gëneegut àdduna. Nga xam ne nee na mi nekk tey ba Dakar xetuk sëñ Tuubaa gi koy xeeñ di soxna May ak sëñ Abdou Samad, nee na moo koy xeeñ te booba soxna feeñagut jamono. Nee na looloo taxoon mu yàgg tey ba Dakar. Tuubaa nga xamante ne ci la sëñ Mbàkke Mor Anta Sali nekk, ci la yàlla dogal ñii ma lay bëgg a tuddal di ay kàngam yoo xam ne dañoo man alxuraan, di doomi soxna, am xam-xam, sàmm diine, ragal yàlla ba noppi jub. Ñooñu dañoo màbboon wut si ci daaray sëñ Mbàkke Mor Anta Sali di fi wut si yàlla. Nga njëkk cee tudd ku mel ne sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ borom Jasaaka. Tudd ci ku mel ne sëñ Adama Gueye mi njëkk a jébbalu ci sëñ Touba. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ dafa jógee Njàmbur, laxas na day wuti xam-xam bu koy jariñ ci àdduna ba noppi di ko jariñ ca àllaaxira. Bi mu laxasee ba ñëw mbaa bu fekk fi sëñ Adama Gueye, mu ne sëñ Adama Gueye man de damaa laxas, mu ne ko dama wuti xam-xam bu may gindi ci àdduna ba noppi di ma jariñ ëllëg yowmal xiyaam. Mu ne ko man mi de soo mënee fanaan ba suba danaa laxas ñu ànd dem wuti loola. Mu fanaan baabu ñu xëy laxas ànd dem ci daara yi ku ñu wax sëñ Mor Lamine, Mor ma Lamine Ndiaye. Mor ma Lamine Ndiaye ku bari xam-xam la, ku ragal yàlla la, ku daan jàngale la, waaye ku xaritoog sëñ Touba la. Sëñ Touba daan jógee Mbàkke Kajoor di ko fekk sit ci daaraam sogo jàll tey ba Dakar. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ànd ak sëñ Adama Gueye ñëw ci sëñ Mor ma Lamine Ndiaye na ko ñun dey dañoo laxas. Mu ne leen fii de daaf na fi laqar ci ko. Ñu ne ko ñun de dañoo bëgg xam-xam bu nuy gindi ci àdduna dina jëriñ ëllëg yowmal xiyaam. Mor ma Lamine ne leen xam-xam boobu des koy jëf waaye di su ko wax. Waaye man ngeen fee toog. Ñu toog ñoom ñaar ci daara yi sëñ Mor ma Lamine Ndiaye, boole ko di ko taxanal, di ko rootal, di ko bayal, liggéey bu mu bëgg ñu di ko defal, boole ko di sàkku xam-xam. Ndakate sëñ Tuubaa ngi ñëw ci daara ji di jàll Mbàkke Kajoor, waaye Mor ma Lamine da cee def xelum Kajoor. Bu sëñ Tuubaa ñëwee da ko wutal ab tóokër ci àll ba, su demee toog ak moom gag yim am sëñ Tuubaa gàgganti ko, yi ko lëj digganteem ak boroomam sëñ Tuubaa wax ko ko te waa dëkk bi dañ ko yëg. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ gis ko ànd ak sëñ Adama Gueye dem ba ca ginnaaw ñag ba ñu toog di ko déglu. Sëñ Tuubaa bu daan wax ak sëñ Mor ma Lamine Ndiaye day wax ak moom ndànk. Bi mu yëgee ne am nañu ko yëddu, sëñ Tuubaa di wax ca kaw, Mor ma Lamine na ko waxal ndànk, maag yow rek a fi ne. Mu ne ko waxtaan wi kat daa am ñu ci bokk te nekkul.
Sëñ Adama Gueye daal di dégg loolu, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ dégg loolu, ne kii kat ginnaaw yëg nañu ca gisuñu, am na lu Yàlla def ci moom. Bi Mor Ma Lamin génnee gunge sëñ Touba, ñoom ñu gën jubban ànd ak sëñ Touba di ko gunge. Bañ demee ba sori, ñu ne ko ñun de daa am luñ bëggoon. Ñu ne ko lu ñu ko dañoo laxas. Sëñ Touba ne ko jëm fan? Mu ne ko dañ doon wuti ku ñu wutal xam-xam boo xam ne danañu gindi ci àdduna ba noppi jariñu ëllëg yowmal xiyaam. Sëñ Touba ne leen xam-xam boobu des koy jëf waaye di su ko wax. Ñu ne ko nag dang ñu cee doy. Sëñ Touba ne leen ci ab sart. Ñu ne ko ban sart? Mu ne da ngay joxe sa bopp, jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira, bàyyi sag tànn, lu ñu la digal nga def ko te lu ñu la tere nga bàyyi ko. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ daal di génn jaaseem, baytal ñax mi nekkoon ci wetam, laqar ci ak mbalaanam, lalal ko sëñ Touba. Sëñ Touba toog saleen ni jaayante Ibrahima, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ jaayante, sëñ Adama Gueye jaayante, ñu ànd ak moom ñëw Mbàkke Kajoor. Ci gàttal, bi ñu ñëwee Mbàkke Kajoor, sëñ Touba na leen man de damay surga. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ne ko da ngay doon sun njaatige, sa baay di sa njaatige. Ñoom ñaar jaayante nañoo ak sëñ Touba ci sëñ Touba waxagul rabbi asaabaka bil himma. Ñu ñëw ci daara ji di liggéeyal Sëriñ Touba, di jàngaale ci biir daara ji. Loolu moo sabab kero bi Sëriñ Touba bëggee yónnee naawel ngir ñu yóbbu Soxna Ja Ture, ngir ñu yóbbu Soxna Ja Ture, kun sant ci daara ji nga ne ko damay bañ a jënn bind. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ne ko man jënn bind andi moo fi woon, damaa jaayante woon ak yow, loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Nañ ma takkal te boole ma ak soxna si. Ñu takkal ko aw fas teg ci Soxna Ja Ture. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ wommate fas wi Mbàkke Kajoor ba naawel dafa dox. Bi mu dëppee wëraatut fas wi ndax li ci Soxna Ja Ture waroon. Moo tax bi mu agsee Sëriñ Touba bindal ko jasaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jasa wa muna daarayka awlaaka. Xasida googu ku la liggéeyal nga ne ko jërëjëf. Liggéey ku la ko defal liggéey bu toll noonu war nga ko ne jërëjëf, mooy jasaaka ja. Nit it bu fekkente ne bi da nga koo yilif war nga koy digal fa dum ala sidqi wal ixlaasi mujtahidan. Waaye nag soori dan abadan. Sëñ Tuubaa nee na aw naaru góor la wu nekkoon àjjana.
Soori dan abadan.
Soori dan abadan, aw naaru góor la wu nekkoon àjjana, maa ko fa jëlee jox ko Ibrahima Sarr Njaañ, bu ëllëgee moog waa këram ñoo ciy war di dem.
Cey sëñ Tuubaa.
Fa saakari foo ko fit daare, yaakaar naa ne fa saakari foo ko loolu ki nga jàkkaar lool te yilif ko nga sañ a wax lu mel noonu. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ak sëñ Adama Gueye nii lañ jaayante ak sëriñ Touba. Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ne ci ak mujjam. Daara ji fees dell, sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Balla Fally Dieng, mag ñoo déggoon ñëpp, ñoo xam ne ku ci ber woon mën a yor ab tariixa, ñu nga woon ci daara ji fees dell ak Yàlla. Bari xam-xam lool. Sëñ Touba ni ci seen biir di ndaw. Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali toll ci waajtaayu dem génn àdduna. Woolu soxna Anta Ndiaye Mbàkke.
Ya jara déglu de.
Soxna Anta Ndiaye, soxna Anta Ndiaye ni mu demee ak Serigne Touba dafa yéeme. Ndax damay wax ne maam Cheikh Anta lu nit di bokk ak sëñ Touba rek bokk na ko ak sëñ Touba. Nit bu ngeen bokkee baay, seeni baay bokk baay, da ngeen a bokk benn baay, si sa yaay ak yaayam bokk baay, ngay doomi bàjjanam di doomi nijaayam di rakkam di nijaayam. Lépp maam Cheikh Anta doon na ko sëñ Touba. Soxna Jaara Buso ak soxna Anta Ndiaye seen ñaari baay yee bokk benn baay, Ibrahima Awa Ñang la ak Ahmadou Soxna Buso. Kon bu dee wet googu maam Cheikh Anta nijaay sëñ Touba la ci. Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ak soxna Anta Ndiaye Mbàkke seen ñaari baay yee bokk benn baay. Ba noppi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali jur maam Cheikh Anta. Kon lu nit di doon ci sëñ Touba rek maam Cheikh Anta doon na ko ci sëñ Touba. Soxna Anta Ndiaye di nit koo xam ne Anta Ndiaye Mbàkke, soxna Asta Waalo lañ ko tuddee. Waaye ñu bari dañ koy wooye yàkkale ngalam. Suñ borom da ko joxoon wërsëg wu yaatu. Bi muy ñëw kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, 70 fas ak juróom yoo xam ne fas wu ci nekk nit war na ca ànd ak ab santam la ko baayam yebe. Moo njëkk a def entreprise boo xamante ne bi day ràbbu ay sër di ko suub.
Di bay ay tooli wëttin, di ci ëcc ay wëñ. Moom maam Soxna Anta Njaay Mbàkke ku bari la woon la. Yàlla dogal mu nekk kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, ci gàttal ci la ko fi andi. Moo fa jëkk, moo fa mujj. Bi soxna Anta, bi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali nag tolloo ci waajtaayu dem, ci la woo soxna Anta Njaay mu ñëw fekk si ko. Mu ne ko: "Toggal ma la nga ma daan toggal." Mu toggal ko ab laax ba noppi, mu ne ko nag: "Demal wool ma Ahmadu." Comme sëñ Tuubaa Ahmadu rek lañ koy wooyee. Mu dem wooyi ko ci biir nit ña. Sëñ Tuubaa ñëw wuy si sëñ maam sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali daal ne soxna Anta Njaay: "Dellool ma bunt bi te toog déglu ma ba ma woo la." Soxna Anta Njaay delloo bunt bi, ñëw toog ci buntu néeg bi di déglu kàddu sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Mu woo ko. Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ne Sëriñ Tuubaa: "Nangu naa dogalub Yàlla ci yow, maay sa baay, waaye yaay sama kilifa. Li Yàlla def ci yow, mosumaa gis kum ko def ci moom. Ma xam ne nag maa ngi bëgg a tuxoo àdduna jëm ëllëg yowmal xiyaam, te ragal naa fa lool ndax xaw ma fa dara, te Yàlla ab buur la boo xam ne ku maandu la ci bari sañ-sañ. Ma bëgg laa dénk sama jëmmi bopp ji, diiney lislaam ji, askanu Mbàkke wii, téereb Yàlla bii, sama daara ji." Sëñ Tuubaa ne ko: "Bu ci jëkk?" Mu ne ko: "Sama jëmmi bopp ji." Mu ne ko: "Sama loxo bii ma teg ci sa loxo, sa yaram bi di ko raay, saa yoo ko noppee yëg, danaa ko teg ci loxol Rasulullahi sallallahu
alayhi wa sallam.
Ak ban? Sëñ Tuubaa rek a ñeme responsabilité.
Ce wallaay.
Surtout bu jëm yowmal xiyaam.
Waa jàngook.
Mu ne ko: "Ak ban?" Mu ne ko: "Diiney lislaam ji." Mu ne ko: "Danaa ko bay bam set, ma ñàkk ko ba kenn duutu ko ruur. Yaakaar naa ne danaa ko bay bam set, moo ñu may tey jii jamaayi Masalik jii. Danaa ko bay bam set, moo ñu may tey jii foo toll ci Sénégal dégg ab imaam di fa naafila Alquranul Karim."
Dëgg la de.
Moo ñu may foo waxtu jotee jàkk yépp noddandoo te benn tubaab duñ ci sonal. Sëñ Tubaab moom rek moo ñu ko may. Indépendance bu ko lislaam amee, sëñ Tuubaa tax.
Dëgg la de.
Kero bi tubaab bi taxawee fii, dajale sëriñ sëpp ñu bàyyi bokk daje Ndar, mu ne leen: "Da ngeen bàyyi Yàlla di jaamu lii ñuy jaamu, da ngeen bàyyi seen julli yi." Sëriñ Tuubaa rek a taxawoon na tubaab bi: "Li nga wax du dëgg, Yàlla képp ay dëgg. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad."
Wallaahi.
Bato ba fa taxawoon, sëriñ sa fa nekkoon diisuñu ko, attanoon na ñëpp, te ba dem jotee menum si rek a dem.
Ce.
Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ne ko: "Ak ban?" Sëñ Tuubaa ne ko: "Ak ban?" Mu ne ko: "Téere bi Yàlla bi." Mu ne ko: "Danaa ko def muy sama àndandoo, rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi, fu ma jëm maag moomay ànd."
Asxaabuhu fil bahri naa aduru.
Téere bi duñ tàggoo. Mu ne ko: "Ak lan?" Mu ne ko: "Askanu Mbàkke." Mu ne ko: "Askan wii de danaa def ci ñoom barke ba noppi yiir leen ak mbalaanum sutura. Ku ci jub te nangoo jaamu Yàlla, danaa la booleeg teraangay àdduna ak jooju alaaxira, boo faatoo ma tàbbal la àjjana."
Cey.
Ak ban? Mu ne ko: "Yooyu rek ma jaaxaloon." Mu ne ko nag: "Ab sarta koy maye." Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ne ko: "Ban sàpp?" Mu ne ko: "Jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira." Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ne baayam: "Jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira." Soxna Anta Njaay di ko dégg. Bi Sëriñ Tuubaa di génn rek, mu daw wooyi maam Cheikh Anta ak sëñ Afe, daal di dindi lami teqal ma yim takkoon ci tànkam. Lami or la ñu koy takk ci ab tànk, ñaari lam yëpp mu dindi ko, boole koog 5 dërëm yim façon ci nafaam, daal di koy teg ci loxol maam Cheikh Anta, na ko: "Sa mag ji de bëggoon nga ko lool, daara joo ma sa dem jële nga fa ngir ànd ak moom, waaye nag dégg naa ci sa baay mu wax ko loo xam ne mosuma dégg mu wax ko jën doom. Bu génnee rek ne ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak àlaaxira, ndax baat boobu laa dégg ci sa baay." Bi sëñ Tuubaa génnee, maam Cheikh Anta dar dab ko ne ko: "Jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira." Sëñ Tuubaa da ko ne cas taf ko ci dënn bi, ne ko: "Seex ko la wax loolu?" Mu ne ko: "Ndey ju baax." Moo tax sëriñ Moussa Ka ne ko: "Yaa jëkk a fab say mbir ci seenu askan, jébbal sëriñ Tuubaa, nuroowul ak kenn."
Ce wax nga dëgg de.
Bi ma sëñ Mbàkke Mor Anta Sali wàccee ab liggéey, ñu denc ko nag ba ñëwaat nag ci kër mag ñi nekkaat fi nag, ci la ndigalul Yàlla nag ñëwee ci sëriñ Tuubaa: "Rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat." Rabbi asxaabaka bil himma mooy ñi aju ci yow, dong yii ne ci yow, bu leen yarati ci njàngum kese, na ñuy jëfe liñ jàng, na ñuy jëfe liñ jàng. Rabbi asxaabaka bil himma mooy yitte, yitte mooy boo jàngee del jëfe li nga jàng. Xam nga seex, njàngum kese dana tax a xam waaye taxut a baax.
Dëgg la de.
Jàng dana tax a xam waaye taxut a baax. Xam nga ak baax, ak baax des koy def ci doomu aadama.
Sëñ Touba, Sëriñ Touba, bi muy ñëw fekk na nit ñi yor lu baax. Bi muy ñëw fekk na nit ñi yor lu baax. Sëñ Touba dafa andi gën. Ñii ko topp, kenn ku ci beru woon ne ci am pénc, boo wootee nit ñi wuy si la, ndax man nga alxuraan, jub nga, am nga xam-xam, sàmm nga. Waaye nag ko not segg, not mu fër, not ñay mu daw, du soowoo ki boy noppil te yow Yàlla gis na la.
Ndeysaan.
Xam nga moo waxal boppam ne man Yàlla moo ma tànnal waxaadani abdaala kama akafaanil xarba wal jidaala. Abdaal yi nga xam ne abdaal ñi ngi wax abdaal yi ñi ñuy wax ay abdaal, nee na Yàllaa ma leen tànnal. Loolu sëñ Moudou Moustapha da koo firi keroog bi sëñ Mandoumbe Xabaan wàccee ab liggéey. Sëñ Moudou Moustapha da koo taxawee jullee ko ba noppi, daat ne mbooleem abdaal yi toppoon sëñ Touba, Mandoumbe mee ci desoon.
Sëñ Mandoumbe, maami sëñ Abibu.
Maami sëñ Abibu.
Maami sëñ Mamor Abibu.
Mu ngoog. Lii murit yi di wax nii, sëñ Touba responsabilité diggam ak njabootam. Li mu ci ñeme ak ni mu koy gàddoo, ku Yàlla bind mosoo koo gàddoo noonu. Gis nga daara ji nii, bi ñu wootee ba ñëpp jaayante, ba ñëpp jaayante, sëñ Touba ànd ak ñoom nag jëm si Mbàkke Bawal. Ndax lii mu gàddu léegi, lii mu yanu léegi, waratu koo yore ci dëkkub jàmbur. La maam Seex Anta waxoon ne dëkk bu may fanaan, kër ga ma cay fanaan maa koy moom, ndax sama jëmm ji moomu ko, sëñ Touba ko moom. Du ma ko fanaanal ci kërug jàmbur, bu lakkee ma di ko lay.
Cey.
Sëñ Touba responsabilité boobu la jëloon diggam ak boroomam. Bi mu wootee mbooloo mépp daw wuy si ko, mu ànd ak ñoom ñëw Mbàkke Bawal, yónnee ci sëñ bu soobe. Sëñ bu soobe jóge naawel, soxna Asta Waalo wàcc ab liggéey, ñëw Mbàkke Bawal, mu bàyyi ko Mbàkke nag ñëw Daaru Salaam. Daaru Salaam ci la Sëriñ Touba nag tàmbalee woote woote bu wéram ba, ndax mi ngi soog a àgg ci dëkk boo xam ne ba ko Yàlla rëddee ak léegi musta am benn buur bu dul moom, moo ko njëkk a moom. Mu jóge Mbàkke Bawol. Ba mu fay jógee nag la lii ma lay bëgg a nettali dab. Booba la ci la maam Seex Anta toll ci digg tër bi yowu yanu gaalug Sëriñ Touba gi, fab loxam ba laxas ko ci genn fas wa, sëñ Touba di dawal, maam Seex Anta di jégga topp ci ginnaawam. Mel na mbokkam seen ko dank tànk baa ngi dagg bay nàcc. Ca booba maam Seex Anta xale bu rafet la, xees pecc, toll ci 15 atam, ci 16 at.
Ndeysaan.
Waaye tëlta sol mbubbu, tëlta sol yi dàll ndax topp sëñ Touba. Am mbokk mu ko seen ayu ko, maam Seex Anta feneti, mu ayuwaat ko, maam Seex Anta feneti. Sëñ Touba taxawal fas wa na ko: "Seex, mbokk moomu yow lay woo, demal wujji ko." Maam Seex Anta dem wujji ko, muy as soxna su bokk ak seen baay lépp. Mu ne ko: "Yow de nii nga mel, xawma lu la ko teg. Sa yaay ju baax ja Anta Njaay Mbàkke, nga xam ne lu nekk sa kër baay gi moo ko fi andi, ak melokaan wii la Yàlla bindee, nga topp sa mag ji, xanaa lii de boo ko bàyyiwut da nga torox." Mu ne ko: "Jaral na ma ko." Mu bàyyi ko. Bi mu ñëwee ci sëñ Touba, maam Seex Anta daal di yenuwaat gaalam bëgg a dem. Sëñ Touba ne ko: "Seex, taxawal." Mu taxaw, mu ne ko: "Mbokk melum la doon wax." Sëñ Touba: "Loo koy wax na leer." Mu ne ko: "Moom daf ma doon yedd." Mu ne ko: "Num la yeddee?" Mu ne ko: "Daf maa wax nga ma sa yaay nangam, sa baay nangam, su ma bàyyiwut lii ma nekk danaa torox." Sëñ Touba ne ko: "Loo ko tontu, Seex?" Mu ne ko: "Dama ko ne jaral na ma." Sëñ Touba ne ko: "Loo ko tontu woon lu dul loolu, ñu tàggoo tey maag yow." Seex, nit lu muy nekk na ko jaral. Man Yàlla damaa jaral, Rasulullahi jaral ma.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Daan ko ne bisimilah, ñu dem. Mu waraat aw fasam, doxi la mu doon doxi ba dellusiwaat nag. Cheikh Ibra Fall Babul Muridina soog a ñëw. Daat ne sëñ Touba: "Ah yaaram, man de damaa taxani woon, waaye damaa gis suuf soo xam ne aka laa yàkkamtiku. Gis naa suuf soo xam ne daa mel ne ku fa teg di loo fa woo dana la fa fekk." Sëñ Tuubaa ne ko: "Seex, fu suuf sa nekk?" Mu ne ko: "Mi ngi ci penku bi." Mu ne ko: "Doxul nga wan ko." Cheikh Ibra jiitu sëñ Tuubaa copp ci moom. Bi mu ñëwee ba fii di Daaru Salaam, sëñ Tuubaa ko waxal bopp ne ko: "Seex, xanaa fi ay barab bi?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Dellul Mbàkke nga wool ma Seex, te wool ma Ceerno, te woo sa baay Ibrahim." Mu del si Mbàkke, woo maam Ceerno, woo maam Seex Anta, woo Seex Ibrahima Mbàkke borom Mbàkke Kajoor. Ñu ñëw fekk ko Daaru Salaam, sëñ Tuubaa toog fa. Bi ñu toogee, sëñ Tuubaa ne ko: "Ibrahima Fall." Mu ne ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Fii mooy Daaru Salaam." Fekk na sëñ Tuubaa bind Daaru Salaam ci suuf.
Daal ne ko barab bii de sama borom may na ma fi bi may bind deelug daaru gi, bi ma daataaka agsi ci miimuk salaam gi la ma sama borom ne jéggal naa suuf si ba jéggal fi kuñ fi rob.
La ilaha illallah, alhamdulilahi rabbil alamin, ñun ñi fa dëkk.
Jéggal naa suuf si ba jéggal kuñ fi rob. Néeg ñu takk ko, mu yónnee woolo ki jur sama maam.
Sëñ Modou Matar Mbaye.
Modou Matar Mbay moo jur ma Paate Mbay, mu jur Busa Mbay, mu jur ma. Moom la woo mu ñëw, mu ne ko Modou Matar, defaral ma néegub sama borom bi. Mu defar jàkka ji, noddu tisbaar jot, sëñ Touba ne ko Modou Matar noddal. Modou Matar Mbay noddu, sëñ Touba ñëw jiite tisbaar. Takkusaan jot, sëñ Touba moo noddal boppam ne Modou Matar doxal jiite. Modou Matar jiite, timis jot, sëñ Touba yebal ko mu dem noddi. Bi fajar jotee, sëñ Touba ne ko Modou Matar, seen jàkkaangoo. Foofee nag la sëñ Touba toxale njaboot gépp ñu fekk ko Daaru Salaam. Seex Ibra Faal ne fa. Am na déeg bu ñuy wax Goora, mi ngi woon ci penkub Daaru Salaam, dox diggante armeel yi ak pencum Daaru Salaam. Seex Ibra ko tudde Goora. Déeg ba dafa bari woon mattum kel ak mattum jalambaan, te moom lay taxanal sëñ Touba. Su demee nag gis banti kel yi ak banti jalambaan yi ni mu taxawee, mu naan nag matt mii may dagg di yët sëñ Touba moo gooray or laa yemale. Naan bu koy dagg danaan mbata gooray or. Loolu moo ci indi baatub goora ba. Foofee la Cheikh Ibra nekk. Alaaji Mor Faati Touré mii sëriñu sëñ Abdoulaye Seck mii nekk fa ak moom ak mag ñi. Ba sëriñ Touba wooteel boppam, wax ak sëñ Mbàkke Kajoor. Ginnaaw bu mu gisee Touba, sëñ Fallu ganee fa àdduna, sëñ Modou Moustapha ganee fa àdduna.
Barakallah.
Ndax soxna Awa Bousso, soxna Aminta Lo da koo jëkk ci xalaati sëñ Touba. Ba noppi soxna Awa Bousso jëkk ci kër gi. Lu yéeme laa lay wax, te loolu jigéen ñi ko nangu baree tudde. Sëñ Touba bi muy jógee Mbàkke Kajoor, fekk na ay xalaatam dem ci soxna Aminta Lo ba mu yónnee ca alal. Bi mu ñëwee ba Mbàkke, andaale wut soxna Aminta Lo, sëñ Bousso be jox ko soxna Awa Bousso, te soxna Aminta Lo ñëwagut. Mu ne sëñ Bousso be damaa bàyyi woon aw naal de ci Aminta Lo, te moo jëkk ci samay xel. Soxna Awa Bousso na ko naa dem ca kër ga teel ko njëlam, su ñëwee jiitu ma topp ci ginnaawam.
Ndeysaan.
Moo tax soxna Awa Bousso jiitu Daaru Salaam.
Ndeysaan.
Bi soxna Aminta Lo ñëwee, moo tax seen doom yi 6 weer rek lañ magante.
Mooy Cheikh Modou Moussa.
Sëñ Modou Moustapha dafa gane àdduna ci 3 fan ci aw tam xarit, 27 fan ci aw rajab sëñ Fallou gane àdduna.
Ndeysaan.
Sëñ Touba foofu mu toog ci Daaru Salaam, wéeri ci gii gi nekkoon ci wetu mawlud bi, bu yàggut lañ ko dagg. Fi la toog, suñ borom wan ko leeruk Touba, mu xëy sol aw dàllam, tàgguwut kenn, dem ba am ay fan mu delsiwaat, demaat ba am ay fan mu delsiwaat, demaat nag ba am fa 6 fan delsiwaatut. Mag ñi dem ci sëñ Moor Jaara. Ne ko Borom saam ne ko ah, sa waa ji day réeraat nañu ci àll bi, te àll bi bari na ay ndeg ment, te 6 fan a ngi ne gisuñu ko.
Borom saam.
Son sëñ Moor Jaara ànd ak sëñ Busoobe ak lenn ci magu Mbàkke ñu di ko wër. Bi ñëwee nag, ñu joxoñ leen fi sëñ Touba jaaroon, ñu di ko topp, di ko topp, di ko topp ba ñëw Touba, ba ñëw ci fi ñuy wax déggu mbal. Fi lañ fi daje akub rëbb bu tudd Buubu Ja. Ñu ne ko gisoo fi nit? Mu ne ah kay, fan yii de, barki démb wala démb, seen naa fi nit koo xam ne maa ngi ko seen ca bépp sàngam. Ñu ne kooku laaj leen ab tegtalam, ñu wax ko ko, ñu ne kooku la. Bi ñu ñëw ba jub sëñ Touba nag ci bépp gi, sëñ Mor Jaara daf na taxaw leen, ñu taxaw, mu nuyoo, ndax sëñ Touba kenn dawu ko bett. Maam ma paate mi jur sama ndey, nga xam ne sëñ Touba ko yar, nee na ma sëñ Touba di su ko bett. Mu ne ma mas naa koo bett. Mu ne ma, mu ne waaye ci laa jële sama ndof gii. Ma ne ko noo ko gisee? Mu ne melokaan wu ma ko gisee, bët mësu koo gis, nopp mësu koo dégg. Te li tax ma bett ko kat weesuwut, dafa tëj bunt bi na ma mappaate bu ma kenn fekk ci biir. Nee na fob caabi ji roof ko ci bunt ba, wara ngi ko ngir bañ ku ko yërndu. Nee na ma dégg riir mi bari, ma buus caabi ja mu wadd, ma dugal sama bët ca roon caabi ja doon yërndu sëñ Touba, waaye ba ma ko gisee da ca laa daanu ci suuf. Sëñ Touba kenn du ko bett.
Barakallah, sëñ Mamor. Waaw, sëñ Fallou nag, sëñ Mamor, waxtaan wi. Waaye lim tijjee rek, xam nga koo xam ni day sa mag yar la. Daan la woo naan la waxeel nii.
Del defe nii doo toogee ak moom, mën ngaa jaxasoo sax, dootoo xam looy wax. Suñu muallim la, li ñuy wax muallim. Waaye sëñ Fallou, da ngaa laal foo xam ne murid yi war nañ koo xam, muy sëñ Mor Anta Sali. Gis nga sëñ Mamor, sëñ Touba li mu wax ci sëñ Mor Anta Sali doy na sëkk. Nee na kum jamonoon teel moo la kawe.
Amul werante.
Nee na ko ayaa man bal ahkaami yaa xawsu dalili ayaa xutbu yaa nawmoo su yaa xutba zaljili. Xasida gii bi koy sëñ Tuubaa di way baayam, dani maa ngi ci daaraam, mu may jàngal téere bu ñuy wax Haarut, ni ko la anta imaamul jiili xat foxtoo maan. Fan yi gis ngeen yow koo jamonoon teel yaa ko kawe. Ki taawloo borom saam, teg ci sëñ Tuubaa mi nga xam ne kado la bu Yàlla may àddina, teg ci borom Daarul Muxti, teg ci maam Cheikh Anta, teg ci sëñ Masamba ak sëñ Afek Balla Coro ak Cheikh Coro. Kooku du cuune de, kooku du cuune de.
Dëgg la de.
Bi sëñ Tuubaa bindee Mawaahibul Xuddoos, mu bëgg koo jàng, sëñ Tuubaa dañu ko du ma la ko jàngal, dama koy jàngal sëñ daam mu jàngal la. Luy teggin, yow yaay sama sëriñ, xaala ibnu Cheikh yi. Sëñ Tuubaa nee na ko du iñaanu borom xam-xam amul woon, dañuy ñëwaat jànge ci yow ndax yaa raw ci sa jamono. Yaay sa loolu nag li koy misaal mooy sëñ Tuubaa, ginnaaw li nga wax sëñ Fallu moo man ci jamono, waaye ki nga xam ne moo gën a kawe ci jamono la mën a feeñee. Misaal mi ma lay jox nga dem sëñ Ablaye Seck. Sëñ Tuubaa dafa misaal sëñ Mor Anta Sali mooy kan. Soxna Jaara kéemaanug Yàlla la, waaye kan moo gërëm soxna Jaara? Soo demee ca tarjumaanu Saadatu Tulaab, sëñ Tuubaa dani nahwa abi rawdatuhu munawwara wa nahwa ummi xaaluha mustahira. Da ko leeral, nee na sama barabu baay leer la, leer la de. Sëñ Tuubaa ko wax. Tey jii sëñ Moussa Lakaram ma ngi koy miire ci déglu sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa ma ngi koy defar. Kon murid yi war nañu gindikuwaat ni sëñ Tuubaa léppam la tànn. Moo tànn soxna Jaara, tànn sëñ Mor Anta Sali, tànn taalibeem, tànn ñi mbokkal kër sëñ Mor Anta Sali, tànn askanam, tànn léppam. Lu ko Yàlla booleel rek sëñ Tuubaa ko tànn ci biir tànneefu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nag sëñ Mamor, li sëñ Fallu waxoon naa la doo tojee, Fallu moom du ñëwee day toj. Ndax sëñ Fallu moom xam nga moom sax bàyyi na toj, dañoo jàngal ni ñuy toje ñun ba ñuy toj léegi. Lu ñu wax rek ci moom lañ ko jàngale. Soxna Ami Tine, kon li am solo mooy ñu xam ni tey jii Alaaji Mbàkke yi fa mu nekk bég na, ndax moom Sëñ Tuubaa 100% la.
Xolom sedd.
Lii barabu sëñ Tuubaa la, Yàllaa ko may sëñ Tuubaa ba sëñ Abdoulaye di wax yemaleen ko Mali Guinée, sëñ bee ko moom di ko sàmmloo, moom di ko sàmmloo. Kon dañ lay joxaat kaddu gi. Yaakaar naa ne sëñ Ablaye Seck tàng na jër fi mu ne.
Waaw.
Waaye du sëñ Ablaye noppee nag, suñ jigéen yi yaakaar naa ne am na laaj yu ñu bëgg a laaj sëñ Fallou. Ndax murit gi fi mu ne lu ne ngi ci, waaye lu ci mën a nekk rek sëñ bi àttan na lépp. Waaye ñu xam ni sëñ Tuubaa daa bind yoon wi teg ko ci ay charte, wax ni murit sadix nii lay mel. Bëgg nañ sëñ Fallou fii jamono toll, nit ñi bëgg nañ sëñ Tuubaa, waaye nañ xam ni ñuy ànd ak sëñ Tuubaa. Sëñ Mamour Baye.
Jërëjëf, xam naa du ma téye sax kàddu gi ndax li nga saraa doy na. Sëñ Fallou, jërëjëf. Réccu wunu lu nu sonne woon ngir nga ñëw. Daj naa ci lu ne nag. Invité bu ne dama naan nii rek nga ne ma bis sàngam la ma naan, waaye mujj
man daj naa lu ne mu bëgg ñëw, waaye day gàntal rek.
May siyaaraat Cheikh Anta bu baax a baax.
Ndeysaan.
Moo ma solal weer yi, moo ne ma tey moom ngay takk. Sëñ Ablaye ku baax a ngi nii.
Ndeysaan.
Ku bëgg sëñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Kon kàddu gi laa lay bàyyil, boo daanelee rek soxna Amitine jàllale kàddu yi nga xamante ne jóge na ci soxna Ayda ak njaboot gépp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Njaboot gi nag buñ ko tuddee sëñ Cheikh Anta. Ren dañoo jël grand basam tuddee ko Alaaji Mbàkke yu fay.
Ndeysaan, dëgg la.
Sëñ Mbàkke yu demee fa demin woo xam ne.
Mu def fa lu fa musta am.
Lu mësta am am. Ba sëriñ bi danaan ma pare déwén nan lay demee, waaye rakkam fekk ko fa muy sëñ Ablaye.
Ndeysaan.
Def ci loo xamante ne nii gis nga ko.
Ndeysaan.
Waaye loolu yëpp ci kanam tuuti.
Ndeysaan.
Dinañ bàyyeeg soxna Amit kàddu gi, waaye murit yi biñ déggee waxtaan ci sëñ Touba ba seen xol sedd. Soxna Arama ak may xool ak soxna Fatou. Waaye bëgg noo dégg nag njàng moo xam ni doomi sëñ Touba yi ñoo ko daan dégg. Sëñ Ablaye Seck, bisimilah, kàddu gaa ko.